أجيبوا داعي الله يا معشر الإنس والجن إني رسول الله إليكم.
Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Seydina Mohamed, di sant sunu sëriñ Mouhamadou Doudou Makhtar Laye, mu yàgg fi loolu te wér. Di bëgg a yëkkati ay kaddu rek, kaddu yoo xam ne si ay question yu ngeen ma laaj rek, ma tontu leen si daraja yi Seydina Limaamul Mahdi yu mi nga xam ne si moo ñu fi dajale tey. Waaw, di leen wax ni bon, man maa ngi jóge Gosaas, Cambérène laa dëkk, waaye Gosaas laa jóge. Dama leen di wax nag jaloore Gosaas, ndax ñu bëri li ma leen di wax ni amuñu ko. Waaw, xam naa yéen am ngeen sens am ko nag, mais ñu bëri xamuñu ci problème mu Gosaas. Gosaas laa bëgg a wax tey. Seyna Issa moo ñëw Gosaas, sanc ko ci 1911. Booba fekk Gosaas ab àll la woon moom, booba ay gaynde fa nekk, ay bukki, ay lu nekk fa nekk, ab àll la woon. Seyna Issa ñëw fa, gor dëkk ba, tuddee ko Layen, muy Layen Gosaas. Digganteem ak Gosaas 2 kilomètres la, village bu Layen. Seyna Issa moo ko gor. Buur Sine Coumba Ndoffène moo ko jox mu gor ko. E ba loolu amee, Seyna Issa nekk fa. Ba fa Seyna Issa nekkee, ki nga xam ne si mooy Modou Fall Ndongo, muy papay Tafa Fall nekk Cambérène, ak ki nga xam ne si mooy Njiin Fall nekkoon imaamu Layen Gosaas. Ñoom ñoo fa nekkoon, ki nga xam ne si ñoo fa nekkoon. Ba fi ñoo ni jógee, ki nga xam ne si mooy Baye Libaas Sall ak ki nga xam ne si mooy sama papa Gumba Thiam, ñoom ñoo fa nekkoon. Baye Libaas Sall nekk chef de nekk fa, sama papa di Gumba Thiam nekk chef de village ba. Serigne Ablaye Thiaw Laye moo ko joxoon sama papa. Sama papa man tiijaan la, waaye xoolal rek li sëñ Ablaye def. Sëñ Ablaye dafa jël ki nga xam ne si mooy sama papa doon tiijaan, mu jël dëkk ba. Sëñ Ablaye moo baax, daa di ni Gumba Thiam, Libaas Sall, Gumba Thiam mii mooy lay def chef de village. Sama papa nekk fa chef de village, nekk fa, nekk fa, nekk fa ba ni mu génnee àdduna, gànket waalo lan ko denc. Sëñ Ablaye nekk fa, sëñ Ablaye nekk fa, moom itam daan ñëw jàngi Gosaas, dafa daan am foofu chaque année. Jàngi Gosaas da daan am foofu. Sëñ Ablaye moo ko daan def, di ànd ak Laali Njoon, di fa ñëw, di fa def lu mat une semaine. Sëñ Ablaye léppam Gosaas la ko daan defee, ngaa xam Gosaas la daan noppaloo, kenn du noppaloo moom, dëkkam yëpp Laayeen la woon. Sëñ Ablaye ku bëggoon Laayeen la, ku bëggoon Laayeen Gosaas la, dafa daan ñëw toujours di ànd ak Laali Njoon, maanaam di ko fa di fa nekk ànd ak kilifa ya. Bu loolu wéyee, ma leen di xamal ni leen kii nga xam ne si mooy Duudu Maxtaar Lay, di nga xam ni ki muy denc di Adja Soxna Binta Lay, kooku Gosaas Laayeen la dëkk, Laayeen la dëgge, mooy xalifa général bii. Jabaram, soxnaam di Soxna Binta Lay, man ak moom ñoo daan ànd, ay maas lañu woon. Soxna kon moom dama ko xam bu baax, Laayeen la jóge. Kon di ñaanal nag bis bi si bisu Seydina Limaamu bii nga xam ne si képp koo xam ne si ñëw nga fi, yal na nga dem ak jàmm, yal na nga delloo dikk ak jàmm, delluwaat ak jàmm. Ndax Seydina Limaamu moom, lépp lu waay def si moom rek ak lépp lu mu doon moom rek, maanaam daal Seydina Limaamu mooy fay, Seydina Issa mooy fay. Di leen gërëm nag yéen ñi nga xam ne yéen a ma interrogé, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, seen liggéey rafet na. Di gërëm yéen waa presse bi, vraiment macha Allah. Dama leen di ñaanal Yàlla. Lii daal laa leen bëggoon wax si Gosaas, nga xam ne si Seydina Issa moo ko sanc. Am na fa benn Dakar goo benn maanaam Dakar goo xam ne si Ngéejaan googu Seydina Issa ba léegi si dex ba ma nga fa. Ndax bu la jaan mattee wala nga feebar wala lu manti doon si dëkk ba, da ngay ñëw nga war ko juróom-ñaari yoon si darajay Seyna Issa ak si Yàlla mi nga xam ne si dara taw ko. Boo ko waree juróom-ñaari yoon, bu soobee Yàlla lépp lu nekkoon si yow dafay dañ. Waaw, loolu Seyna Issa moom moo ko fa defoon. Ba léegi si képp kuy dem Laayeen, kuy dem jàngi Gosaas di fa ziyaara, Ba léegi si ma nga fa, ba léegi si ngéejaan gaa nga fa. Ñu bëri dañ koy wër, loolu ñu bëri xamuñu ko sax, ñu bëri xamuñu ko. Moo tax ma leen di wax ni leen tey am ngeen loo xam ne si maanaam daal si Layène Gossas nii daal la ko Seydina Issa sance. Nii daal laa leen doon wax, di leen ñaanal appelu jàmm. Allahumma salli ala Seydina Mohamed.
Ñu lay jaajëfal.